Nii.
Wax leen Soxna Jaara yaa bënn géej. Wal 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 wal. Soxna Jaara yaa bënn géej. Wal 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 wal. Wal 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 wal. Wal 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 wal. Wal wale wal wal. Ana soppey Soxna Jaara. Leen magal Maam Jaara. Ana soppey Soxna Jaara. Leen magal Maam Jaara. Soxna Jaara yaa bënn géej. Wal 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 wal. Wal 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 wal. Wal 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 wal. Déggatoo fi kenn ko mar ba ko gàtt bay ba ñëwaat. Maam Jaara. Musa Bali Poroxaan roy waay la. Musa Bali Poroxaan roy waay la.
Roy waay la.
Musa Bali Poroxaan roy kaay la.
Roy waay la.
Ñuy waajal màggal gi. Suñu yaay Fall yaa ngi nii, suñu yaay booy yaa ngi nii, ñu leen di ziar. Yaay booy, ña ngi lay ziar.
Man Soxna Jaara, maa moom daayira bi, di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Ibrahima Fall. Yal na leen Yàlla defal jàmm doom, yal na leen yëkkati ca kaw ca kanam, barke maam Cheikh. Man Soxna Jaara Buso, maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Noo gisee cant gi?
Mbay, Soxna Jaara Mbay, dëkk fii, Lamine Diouf di sama borom kër. Maa ngi leen di sant, di leen ñaanal.
Ngeen waajal 18 safar.
Kontaan torop ci Sekk Ndaanaan, sama doom bi ma jox daayira bi. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, waaw.
Kon ña ngi lay jaajëfal yaay booy, yal na la fi Yàlla bàyyi.
Allahumma amin.
Waaw, nii rek lay demee ndax cant gi nee na suñu yaay ji Maam Jaara Buso la tudd, mu ñuy ñaanal. Kon Soxna Jaara ngi nii, ñoom nii rek la ñu mën a def ndax ku tudd Soxna Jaara ngay waajuru Maram Touba, nii rek lay mën a demee. Cant gaa ngi nii, ñu nekk Géejawaay ci gàddaay, ñoom ñuy cant def seen 18 safar. Nii rek lay demee saa su ne ci màggal Touba gi ba àjjana. Sant Serigne Touba rek a wóor. Kon El Hadj, saa su ne dañuy sant Serigne Touba. Ñu xoolaat cant gi tuuti.
Ndeke gaa ñi leer na Bamba woote. Seex Bamba. Borom magal gi. Yoonu murid wi déglu leen, Musa murid ba woona leen.
Tuuba dañ dem ba Tuuba.
Lay lay la la, murid yi déglu leen, Musa murid ba woona leen.
Tuuba nanu dem ba Tuuba.
Lay lay la la, murid yi déglu leen, Musa murid ba woona leen.
Tuuba nañ dem ba Tuuba.
Lay lay la la, màggal gi lay xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar.
Tuuba nanu dem ba Tuuba.
Borom Tuuba, màggal gi lay xibaar, yéen ñi xamul te di xibaar.
Tuuba nañ dem ba Tuuba.
Lay lay la la, nara dem di fa siyaar ngi jëmmi Seexul Xadiim.
Nanu dem ba Tuuba.
Lay lay la la, nara dem di fa siyaar ngi jëmmi Seexul
Waaye laaj tey ki baa ngi nii, cant gaa ngi toj. Xoolal gaa yi ni ñuy def. Saa waay sa yaram noo gisee, noo gisee cant gi?
Ah, cant yi moo ngi nii rek di neex. Ah, moo ngi nii di neex. Baye Cheikh, Baye Cheikh mu ngi ñuy bégal, kontaan nañ ci moom trop. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Noo gisee?
Fii la, fii la, fii la.
Noo gisee?
Ça va.
Noo gisee cant gi?
Cant gi neex na trop, neex na trop, macha Allah.
Kontaan naa.
Kontaan nañu, waaw, baax a baax.
Ngeen nekk ci cant gi tey, nu ngeen ko amee, ban yëg-yëg?
Waaw, loolu moom lu leer la, dëgg la.
Ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, ñu ngi cant kay sa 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 wér.
Cant berne lañ ci xam, ndax cant Serigne Touba moom da ngay berne jox jaamu Yàlla yi ñu lekk ñu naan, parce que loolu lañ xam, ndax ci 18 safar lañ nekk. 18 safar gi mbégte la, kon dañuy mbégte ba àjjana ñu waajal màggal gi. Yaay Fall bi, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay fay.
Ba yaa ngi am jàmm?
Ñoo ngi am jàmm ju bari.
Ñoo dundee cant gi?
Waaw, dañoo toll ci weeru safar. Te ñun dañuy ay taalibe Serigne Touba. Bëgg Serigne Touba ba mu jeex ci ñun. Kon bu ñu tollee ci weeru safar, ñun Serigne Touba bu ñu koy sentir, ñun dañuy bernde, di bége, di ñaan Yàlla màggal gi ñëw, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ci barke Serigne Touba.
Waaw, kàddu yi am na solo, ndax parce que li nga wax am na solo. Serigne Touba lañ am, Serigne Touba lañ xam. Di cant la ñuy def ak di berne, di jox gaay yi ñuy lekk, ñuy bëggee ba àjjana. Léegi jeunes yi nekk fii gàddaay, ndax yéen a ngi Géejawaay gàddaay. Jeunes yi duggagul ci cant gi, duggaguñ ci mbirum Serigne Touba gi, xamuñu lan mooy Serigne Touba. Lan ngay wax sa mbokku jeunes yi pour ñu war a mën a ñëw dugg ci mbirum Serigne Touba?
Fii ñun waa Touba Baxdaad, suñ lépp Serigne Touba la. Fii xale bi gën a ndaw boo ko xaree xolam Serigne Touba moo ci ne. Ñun fu ñu toll Serigne Touba la ñuy def. Fi mu ne nii samedi boo fi ñëwee terrain diisoo bi dañ fiy cant, def fi safar yu mag, ndax ñun dañoo àndandoo mobiliser wu ñun ñëpp bëgg Serigne Touba. Suñu lépp Serigne Touba la. Waaw, ñun ñooy yaay Faali marché bees. Tubaarkàlla, cant yu mag yi ñuy def fii boo fi ñëwee.
Mooy cant annuel yi am.
Voilà, man maa koy togg, defar bernde yi, ànd ak sama rakk yi ñu def lépp ba mu baax, ndax ñun dañoo ñëw fii rek fekk fi Serigne Touba. Serigne Touba la ñuy bëggee. Dañuy ñaan Yàlla nag màggal gi ñëw, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm ci barke Serigne Touba.
Noo dundee cant?
Cant gi waaw, am na solo lool, ndaxte bu ñu fi ñëwee macha Allah gis nañ mbooloo mi, gis maanaam émotion bi ni mu demee, gis nañ ne gaan gars yi ñu ngi savouré seen cant daal. Waaw, am na solo lool, am na baatin waa.
Bu leen di tëkkale kenn ak doomu Jaara ja Ndar. Araam na ab tëkkaleem tey fii ba Gànnaar. Bu leen di tëkkale kenn ak doomu Jaara ja Ndar. Araam na ab tëkkaleem tey fii ba Gànnaar. Seex Ibra Faal raw na ay maasam te dee su ko jot. Bamba ko simpi mu raw yaaram bi nam Faal. Seex Ibra Faal raw na ay maasam te dee su ko jot. Bamba ko simpi mu raw yaaram bi nam Faal. Amadou Faal Dayel Njaay biram ñebbi Faal cangaay bay naaru dégel Faal. Seex Ibra daal amu morom. Seex Ibra Faal raw na ay maasam te dee su ko jot. Bamba ko sempi mu raw yaaram bi nam Faal. Ku jëkkale Bamba sëriñam ay waajile waay day nar waay. Na géej ga fa Ndar gisee su fa mbër fa Yaasin. Ku jëkkale Bamba ak sëriñam day nar waay waajile waay. Na géej ga fa Ndar gisee su fa mbër fa Yaasin. Ku jëkkale Bamba ak sëriñam day nar waajile waay. Na géej ga fa Ndar gisee su fa mbër fa Yaasin. Xara ci yow ma sabi saami asar li xidmati taari fi sahri safar. Taarix 313 lim bi la woor. Bu ngeen ma dégloo tey ma dellu yàllaan, ndax ñi nelaw seen xel yi dellu seet. Ku réere mbir day laaji ku xam lu mu xamul, laaj leen mbiram ki leen amal lu ngeen amul. Gumbay njaacaar laa ngi te ngeen ni wedam waay. Man ko xamul laajul ku xam xaw ma layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaalu ko dal bu ko xul falaayam. Na jéema topp Yàlla toppi ndigalam, te jéema daw seytaane xamee ndugalam. Or bi la daaw laa la wayoon Cheikh Modou Moussa Mbacké, ren ma ñëw di la wayaat yow naa yaa daw seen. Suma gore de di la way, suma amee di la ko jox, bu ma xamee de sant laay Cheikh Modou Moussa. Bolek di sàkku daal sey ngërëm, bu ma sama xol sedde dama jël xalima ay waay di la way di la wayal. Ay Cheikh Modou Moussa, yow yaay sunu ndey di baay di mag di maamoo Cheikh Modou Moussa. Yow yaa dib sëriñ yaa doon mbër ma daam Cheikh Modou Moussa Mbacké.
Gi ñuy waajal màggal gi ndax ñoo ngi nii jàng xasida gi. Buñ jàngee ci xasida gi ba pare lu ñuy def ñu cant ku ñuy sant maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal maam Serigne Jëmbu Fall, yal na ko Yàlla xare àjjana te yéexee ñu ko, Yàlla yokk ay leeram ci barke maam Serigne Saliou Mbacké, ndax lii rek lañu am El Hadj, ndax waa gàddaaye ngi.
Waaw.
Tey noo dundee cant gi di waajal 18 safar, ndax ci màggal Touba la ñuy waaj.
Waaw, ak mbégte nag, ak mbégte, parce que waa daara sëñ Moustapha doxuñu ci lépp li nga xamante ne lépp lu ñu dox rek ci wàllub sëñ bi la, parce que moom ndigal gi moom dañ koy jëfe rek maa dee. Ndegam nag suñu waaw ba àjjana barke sëñ Fallou.
Ndax murid amul lu dul.
Amul lu dul mbégte bi, ndax sëñ Mountakha nee na day ree, kon moom si mbégte bi la ñuy dugg ba Touba rek di ree di dem ak màggal gi waaw. Barke sëñ Waaw, daayira bi nag depuis ba ne xale la, Cheikh Modou Moustapha daal ñuy jël, xamuñu dara, dañ daan dem ay boil di baali di fecc di dem fu ne.
Nu ngeen dundee daayira bi?
Cheikh Modou Moustapha jël ñu tablier ñu ñuy jàng alxuraan di durus xasida samp daara bi.
Kon ñu dem suñu jàngkat bi, jëwriñ, maa ngi lay ziar.
Fii la waree, ñu ngi lay ziar bu baax yow.
Waaw, yaa ngi am taw.
Maa ngi sant bu baax.
Tey cant gi, yëg-yëg buñ ci am, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, cant gi waaw, yëg-yëg comme bi ñuy am chaque jour rek, ndax dañ ni li génnee ci xol rek day dugg ci xol, te ñun suñu bopp la ñuy jàngal, ndax Cheikh Ibra Fall mi nga wax léegi moo tax ñu koy def. Léegi nag bu taxee nga koy def moom balaa ngaa tàmbali rek nga koy yëg, ndax Cheikh Ibra Fall dafa waxoon lu am solo, dani yoonu Baye Fall lu nu yëg la, te lu nu yëg nag kun ko yëgalul mënoo xam, kon moom moo nu ko yëgal ba tax ñu ko mën a yëg balaa noo
Ngay sikkar gu mag ngay sikkar fii.
Ndeysaan.
Ñëpp xam la, ndax ku la dégg amaana dina la xam, parce que ba ñu ñëwee tey gàddaay fii muy Géejawaay, nga gis mbooloo gi la topp, ngay sikkar di wax lu neex, ngay jàng ci alxuraan gi, di sikkar ci xasida Serigne Touba gi. Loolu yow boo koy durus, nga toog di ko durus, yow ban yëg-yëg ngay am ci Serigne Touba ak looy wax sa mbokku jeunes yi?
Waaw, li ma la wax léegi rek, yëg-yëg bi ñu si am maanaam balaa na ngaa tàmbali nga ko yëg, loolooy tax nga sell, loolooy tax nga xam fi nga jëm.
Lan mooy Baye Fall?
Waaw, Baye Fall moom kenn xamu ko, waaye mën na la cee wax tuuti. Baye Fall mooy ki nga xam ne royuwaay la, ku la gis daa war a gën a nawaat sëriñ bi, waaye kenn waru laa gis di xeeb sëriñ bi. Léegi nag bari na ñoo xam ne dañuy mbubu ak Baye Fall te fekk duñu Baye Fall. Waaw, ndax Cheikh Ibra Fall nee na ku dul jëfee ndigal doo bàyyi tere, moom génn nga ci yoon wi, te yoon wi nag dafa baaxoo jëfee ndigal bàyyi tere. Bu sëriñ bi wootee nga nekk ca, bu teree nga bàyyi, bu nu laajee nga joxe, ba pare da ngay liggéey di def sa bopp, di.
Di defal sëriñ bi ngir sëñ Mountakha wax na am solo, ku dul liggéey di nga mere nit ñi, dana la mere. Kon nag maa ngi wax sama mbokku jeunes yi ñuy dundaat ak Baye Fall, nañuy sell. Baye Fall du tux, Baye Fall du naan, Baye Fall du mooy Yàlla, Baye Fall day sell set. Loolu mooy ak Baye Fall, loolu la Cheikh Ibra woote. Nit nag booy roy dara, da ngay xool ñi nga xam ne ñoo nekk ci kanam wala ñi nga xamante ne ñooy jëfe li sëriñ bi bëgg, nga roy leen ci. Waaye bul xool sama classe gi nga xam ne demuñu. Loolu mooy ak Baye Fall. Man daal loolu laa indi conseil.
Ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yi, kàddu yi am na solo. Loolu kan ñuy waxaat rek jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf.
Jaaraama maam Cheikh.
Jaaraama maam Cheikh.
Jërëjëf Baye.
Jaajëf, jaajëf.
Kon nii rek lay demee saa su ne, El Hadj, parce que fii ay Baye Fall la fi nekk, ay Yaay Fall. Baye Fall day set sell, Baye Fall du mooy Yàlla, moog Yaay Fall la yem. Kon ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax, di joxaat leen mbégte ak bégle, ndax mbégte bégle la. Bu ñu nee mbégte bégle, maanaam ci cant gi la ñuy dund, ci cant gi la ñuy dund, di jàng xasida, di jàng alxuraan, di ci durus, di naan kafe, di wax ci Serigne Touba, di wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kan cant gaa ngi noonu, ndax ñu waajal 18 safar, ci 18 safar lañ nekk, ñuy waajal màggal Serigne Touba gi, ndax 18 safar saa su ne rek nii lay demee, fu ne la ñuy dem waajal màggal gi, waajal 18 safar gi. Kan El Hadj, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal waa Géejawaay Cité Gàddaay, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di wax ne cant gi neex na, jàng nañ alxuraan, jàng xasida, soog a yëkkati ci cant maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax El Hadj, nii rek lay demee saa su ne ak yeneen cant ak yeneen jàng xasida yi ak yeneen Baay Faal ak Yaay Faal. Kan yal nañu Yàlla defal jàmm ci barki Serigne Touba, ñu am màggal gu neex, fekkee ko ak jàmm ak salaam.